Man ba ma gisee photo Baye Diomaye boobu nga xam ne moom lañ ne dagg si digg journal bi, dama ko xool rek naru reculer waat si opposition bu ma bëgg a nekk.
Ah, baax na comme
Waaye daal teewoon na ba léegi je suis opposant de.
Ah.
Waaw.
Ah, kon opposé wul.
Parce que ñoom lu ñu nekkee teguñ ko fenn.
Ah.
Sonko ak Diomaye, lu ñu nekkee teguñ ko fenn. Ma dem Sonko ak Diomaye laa wax, lu ñu nekkee teguñ ko fenn. Dama laaj lu tax.
Lu tax?
Ñoom ñu bëgg a jël réew mi ak moo ko rek, bëgg a liggéey ñoom kese. Fa lañ ko teg.
Tiitoon naa, waaye léegi wàcc naa.
Mais déedéet, lii teguñ ko fenn. Nañ yaatal ñeneen ñi ñëw liggéey.
Franchement.
Buñ bëggee liggéey lépp, ñeneen ñi bu ñëwee lan la ñuy liggéey? Man su ma ñëwee jël réew mi, lan laay liggéey?
En tout cas ñoo ngi liggéey moom.
Déedéet, mais déedéet, nañ xaw a kii tuuti. Su ko defee ma am sax fu ma tee.
Wala ak keneen ak keneen.
Waaw, non, man sax laa wax, ñeneen ñi nekk opposant, man maay ñëw, nañ xaw a bàyyi tuuti, ma am fu ma téye. Su ko defee ma ñëw wax askan bi ne ah, fii gars yi dañoo lajj.
Kon baax na.
Waaw, di bëgg liggéey lépp nag, loolu teguñ ko fenn. Man su yàggee damay découragé de.
Teguñu ko fenn moom.
Damay découragé.
Mais en tout cas daal xam naa ne moom franchement parler ñu ngi gis ne li nga xam ne mooy développement bi bu baax a baax. Tey gars yi doon wax ne nag ñu ngi liggéey, dëgg la nag, projet bi 2050 la jëm. Incha Allah moom lañ teg, mais xam naa ne lii moom suñu góorgóorloo tuuti, balaa 2027 sax. Pour te dire vrai rek, yaakaar nañ ne lépp li nga xam ne yaakaaroon nañ ko ci 2050 bi, yaakaar nañ ne moitié bi, même su nekkul lépp lépp, moitié bi sax dinañ ci gis suñu bopp bu baax a baax.
Mais xam nga dafa am ñoo xamante ni dañoo jëbali si côté Sénégal horizon 2050 bi. Nekkul ne gouvernement bi dañ ne dañuy bàyyi ba 2050 liggéey de. Xam nu mel. Jox naa ko exemple si beneen émission pour nit ñi bàyyi ko xel. Mooy bu fekkente ni par exemple xale dafa judd si kër. Xale bu am amagul at. Moom déjà balaa muy wat mat li ñuy wax waxumbaane, day am 25 ans. Léegi da ngay xool diggante 2025 ba 2050 ñaata at la.
25 ans.
Réew mi day dooru judd boobu.
Day day mat nga naan day doog a judd.
Ndax Non, réew mi 2025.
Ba 25 ans la.
Bañ ko joxee Dafa naa ba nga joxee Baye Diomaye, mooy président Diomaye mii, bañ ko joxee la réew mi judd. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ndax ñu fi nekkoon depuis 1960 ba léegi, ñoom presque soo ko xoolee ba xool da nga naan xanaa ay gouverneur France leen. Donte Baye Abdoulaye Wade moom wax dëgg Yàlla ko jàmbaare la woon. Macha Allah, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal mu gën a dund ba si kanam a kanam.
Macha Allah.
Moom Baye Abdoulaye Wade. Mais di la xamal ne lu tax ma ne réew mi boobu day door a judd, ndax ñii ba ñëwee fekk ne Farba Ngom bii ñuy wax naan dafa feebar, li nga koy toppee xaalis. Xaalis ñan la? Nel Sénégal.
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 Sénégal kay leer na.
Waaw, ak ñeneen ñi nga xamante ni woowaguñ leen dina ñëw di xam ministre de la justice changé nañ ko. Ministre de l'intérieur changé nañ ko. Ah, man moo tax ma ne faaw ma reculer si sama opposant bi, parce que xam naa du ma am fu ma jaaree. Bu ñu xamoon a juum tuuti sax nga am foo jaar. Waaye amoo foo jaar, moo waral sama compagnie opposant yëpp dañuy.
Suñ neexee sax ne yow boo xoo état nekkul opposant.
Non de, man opposant la, damay opposé wu. Xaar leen tuuti, maa ngi dajale ay dossiers yu graw pour ñëw.
Baax na.
Mais pour xamal la nag, bu fekkente ni réew mi Sénégal, réew mi ñu nekk nii, bëgg mu changé, bëgg mu tegu ci kot, ñu gis ñii ni ñuy doxal, ñeneen leen doxaluñ, kon dina ma jaaxal ne bëgg nañ réew mi dox. Ndax ba li ma la wax sànq rek mooy diggante 2025 ba 2050, 25 ans la. Man mii toog ak yéen di wax ak yéen, 6 août bii ñëw laa am 25 ans. Comprendre nga bu baax a baax. Kon bu fekkoon 2025 laa juddu, kon 2050 laay man lii. Waxuma laa nga réew, man xam nga en tant que benn personne la.
Benn personne nga.
Waxuma la ak réew. Comprendre nga? Léegi réew bi nga xamante ni ñu ngi koy wax Sénégal, ñu ngi wax depuis 1960 ba léegi, daanaka yàq liñ gën a defar ci yàq liñ gën a def ci defar. Macky Sall xam nga fan la gën a daanoo? Ba mu ñëwee fekk ñi nga xam ne dañoo luubalan xaalis askan bi. Léegi mu ñëw àtte leen, mu ñëw ne sama coonc teg naa ko ci dossier yi. Baye Diomaye ñëw moom ne amul benn conc boo xamante ne am naa ko sax ba di ko teg ci ay dossier. Comprendre nga? Moo xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir parti am ak ñu fi nekkul. Loolu mooy jub. Xam nga mooy jubal? Ku deful dara ñu bàyyi ko, ku def dara ñu teg ko lu ñu ko war a teg. Xam nga la mooy jubbanti? Fexe ba kenn du defaat dara. Moo tax yoon boobu nañ ko kii, man dina tax sax man su may opposé wu dinaa fexe ba du ma sàcc dara. Waaw, nga xam ne damay set.
Su ma ñëwee tàllal loxo askan bi jox ma.
En tout cas li ma ci xam ba xam ci mooy man dama pas personnel.
Voilà.
Nekkuma sa ginnaaw, gungeewu ma la.
Yow li yow man yow laa bëgg a jox sama kii.
Ma ne yow génn ci li nga ne. En tout cas man daal topp.
Ñii dañuy daanu léegi.
Ah.
Man maay ñëw wàcce leen.
Voilà, en tout cas man topp ma la.
En tout cas daal Wolof nee na daw sa ba muy ba ngay am tànk, mbay si sa wewu tànk.
Instant régime bi fi nekk rek laay topp.
Gis nga boo mu topp léegi ba gars yi topp ma, di nga ñëw bunt bi xat.
Garaaw.
Waaw, baax na.
Ma bañ a dugg rek.
Waaw.
Ma bañ a dugg rek.
Waaw, baax na. Man waaye ñii daal bu ñu continuer nii de ba am sax damay découragé.
Ah.
Ah, bu ko opposé wu boo amoo bunt boo jaar, xam nga day xaw a métti.
Baax na, macha Allah. Xanaa kon ñu ñëw rek ci li nga xam ne tey daa mel ni Sénégal tey lay football de.
Waaw, dinañ ñëw foofu, mais bu spécial. Parce que man dafa am journal yi, am na journal bi nga xamante ne mu ngi wax que ni Sénégal réew bi mu war a janoog tey jii football nañ 12 at, astafurlah, 12 yoon.
12 yoon. Tey mooy.
Waaw, léegi Sénégal door na ko cinq fois. Léegi man sept yi des daa xamul dañ kaa dóor.
Wala yow match nul.
dafa Man question boobu moom laa posé sànq si journal bi. Xam nga loolu tamit dañ ko waroon leeral.
Ah, doy na waar.
Ba pare jot.
En tout cas ñun cinq yi wóor nañu.
Waaw, cinq yi moom journal bi nee nañu Sénégal moo ko dóor, waaye jotuma expliqué sept bi.
Ah.
Xam nga 12 boo si génnee cinq.
Peut-être commentaire yi rek am lu ñu kii wax leen.
Man de man basé wu ma si yooyu de, parce que am na ko xam ne day ñëw mel ni man rek amul source bu leer, ñëw na la déedéet yooyu ay niil la, waaye sept moom bu gëm Sénégal mag si nii le kon.
Gaw ma ko de, gaw ma niil bi, gaw ma.
Ah, loolu de kon waroon nañ ko leeral, wala daal mu ñëw ne Sénégal dóor na ko cinq fois ba ñu wax lee sax ndax suñu xel daal.
En tout cas léegi daal xam nga daal lan may wax ci wala may wax ci. Dañuy ñaan Yàlla rek bii nii nekk sixième fois.
Waaw, te lu si gën a neex mooy Sénégal bu dóoree dem coupe du monde, buñ ko dóoree nag musiba naaru laay.
Incha Allah rabbi ñu dóor. Ah.
Ah, kon nag suñu gaynde yooyu.
Ko dégg Yàlla mi ko.
Waaw, suñu gaynde yooyu wax mu ñu nekk parc an de, xam nga des fois da ngay wax gars yi gaynde yi ñaan la parc an ngay wax.
Ah.
Suñu gaynde yii nekk équipe nationale di wéq bal bi di wéq topp ci. Ñooñee laay waxal. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak sutura ak taysiir ba ngeen mën a dem gagné si gagné bu mu gën a rafetee.
Amiin yaa
Bii takarnaas yi bii yu rafet leer nañ bu mu am sax vaar.
Amiin yaa rabbi.
Ngar la nag bu leen dugal bii mukk ba dellu ginnaaw.
Amiin.
Tee leen bal bi di ko dribbler.
Contrôlé.
Di def loolu comme ni ko Baye Sonko doon defee si biir opposition bi. Ba ne ko ca wax biir palais ba.
Yàlla baax na. En tout cas mën nañu daal match bi moom Sénégal yëpp ñoo war a àndandoo supporter, parce que comme niñ koy defee lépp loo xam ne rek, parce que tey jii Sénégal mën nañ ne tey joueurs yi bariwuñu. Mais tey ñoom ñiy dem bañ nañ ko ba suñu drapeau dëkk moom la ñuy yóbbu, rawatina li nga xam ne mooy coupe du monde. Te kenn ku ci nekk xam na lan mooy coupe du monde ak coupe du monde lan fan la ñu war a mën a yóbbu ak fan la war a mën a yóbbu suñu dëkk, parce que mën nañ ne tey football tey day tijji porte yu bari.
Waaw.
Parce que Sénégal ñun tey majeure partie dañoo yaakaar ne football dañoo war a gagner rek jël coupe, wala dañoo war a jël coupe, wala dañoo war a gagner rek mooy tax tey jii football. Mais football du loolu kese lay def, parce que football day jaay dëkk. Tey da ngay xool tey même économie sax football da siy dugg. Ñuy Profité waale waa da siy participer lu baree bari, parce que tey jii suñu nee coupe du monde rek Sénégal bokk na.
Da siy participer.
Ça veut dire que turu Sénégal dugg na, parce que tey jii coupe du monde, monde bi yëpp la, te da ngay dégg fuñ toll di wax turu Sénégal, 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 Sénégal.
Mais bu dul dara sax dina am ay milliards yoo xam ne maanaam boo demee demi final nee nañ am na looy gagné, boo demee final extra extra, boo jëlee coupe bi.
Loolu sax day tax sax ñoom ci boppam dañuy ñeme pour war a mën a ñëw Sénégal, parce que Sénégal ki ñuy profité nag di ci nuyuwaale ki nga xam ne gis nañ ko, mën nañ ne ñun waa showbiz bi mooy suñu joueur Pape Matar Sarr.
Pape Matar Sarr.
Pape Matar Sarr.
Noonu la Lat Zo sonal na ko nag.
Lat Zo daa war a fay Lat Zo nag. Lat Zo fay ma.
Na na Pape Matar fay bor bi, waaye mais Lat Zo mën nañ si jàpp ne daf jàppale si 72 heures yi. Waaye bu fa mais bu
Gën a metti mooy Lat Zo xaalis la ko xaalis la ko lebal mu fay ko mayo.
ah Lat Zo loo moo tax mu mer nag?
Déggoo ma de, xaalis la ko lebal, xaalis kas.
Ah.
Loolu ñun ñoo koy seede, mu fay ko mayo.
Ah, Lat Zo daal bu bëggee ma jàppale si 72 heures yi.
Bi ñun waa showbiz bi Pape Matar Sarr mooy suñu joueur, moom rek la ñuy topp.
Waaw, mais bu bëggee ñaan ak moom na fay Lat Zo.
Kan?
Xam nga Lat Zo doomu Kër Mbaye Fall la.
Fay na ko ba pare.
Lan la ko fay mayo?
Mayo.
Waaye dañ mais Lat Zo tamit nañuy wax bor bi ñaata la. Bu ko defee xëy na tamit Bu fekkee Pape Matar dafa kiiwul ñu jéem a xool nuñ kañate.
Jaaxal. Ah, ñu jéem a xam ne ñu kañatee. Ah, Pape Matar jàpp ci yow tamit, doom Kër Mbaye Fall bi nga yoreel tamit.
Ah, Ah Lat Zo tamit nañuy wax bor.
Voilà. Donc Mbaye Fall bi nga yore ndax mu jox ñu ci tamit.
Waaye mais nag en tout cas lu si mënta am, yal na Yàlla defal leen ndam.
Amiin yaa rabbi.
Ndax Sénégal moo gagné rek. Te xaalis ñëwul, dara ñëwul sax, neex na. Ndax waxuñ joueur yee gagné, Sénégal lañ wax. Di wax ne tamit nañ wane foofu supporters yi. Nañ fexe ba li daloon Sénégal ak maa ngi fàtte réew bi dëkk ñoom Mohamed Salah bi bañ ñëwee fii. Yenn yu fi amoon côté violence ak yu ni mel, nañ fexe ba loolu bu mu leen daal.
Non, Sénégal yooyu moom franchement pas pour te dire vrai rek, yooyu gëmatuma ñu def ko parce que léegi Sénégal développé na. En plus mentalité yi léegi mën nañ ne changé na, parce que tey soo gisee Sénégal ni ñuy yóbboo équipe ak ni ñu leen di gunge rek ci ngay xam ne. Parce que Sénégal bu njëkk xamuñu woon ñàkk.
Waaw.
Décourage dañ doon bañ ñoom.
Waaw.
Mais léegi dañoo ñun léegi mën nañ ne sax miin nañ décourage, mën nañ.
Waa nañ bañ ñàkk nag.
Miin nañ Non, du ñàkk.
Ñàkk baaxul de. Nañ bañ ñàkk daal.
Du ñàkk Incha allah.
Waaye ba xamul lu bon ñàkk ba ñànki. Waaye ñàkk moom des fois Yàlla dina ko nattoo. Waaye bul ñàkk ba ñànki. Ñàkk ba yóbbee sa bopp loo xamante ne day gën a kii ñaan Sénégal violence dañ xam. Sa seen supporter dañuy def nangam. Loolu nañ ko éviter.
Non, loolu li ma lay wax rek, nee naa la tey suñu defee lu baax dañuy jaay suñu couleur, dañuy jaay suñu Waaw, mais tamit tey am na leneen lu négatif loo xam ne suñ ko defee rek, tey ñi nga xam ne sax ñoom ñooy bëgg a ñëw Sénégal pour investir dañ naan ah foofu dëkk violence la.
Waaw, dañuy jaay suñu réew. Dañuy jaay
Duñ fa dem, wala soit dëkk violence la, duñ fa def lii, duñ fa def laa. Loolu noonu yëpp tamit dañ ko war a jël sóoraale ko, surtout ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dem pour supporter, parce que tamit football mën nañ ne foo la.
Waaw.
Mais foo boo xam ne heure buñ la gañee tamit da ngay rus. Kon nag
Ngoon est-ce que du def micro trottoir sax laaj gars yi si match bi?
Dañuy dem, loolu mënul ñàkk.
Ñu dem laaj leen. Waaye da ngay gis ñu dëgër fit naan dañuy joxe score. Sénégal yu dëgër fit ngay gis fii naan dañuy joxe score naan Sénégal.
Sama genre yi.
Sénégal am na ñu dëgër fit.
Sama genre yi.
Mais si investisseurs yooyu ngay wax. Fa laay waxoo tuuti wax la Baye Sonko génn na dem di lijjanti.
Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.